Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sénégal war a jouer matcham bu njëkk ci CAN U17 bi digganteem ak Gambie ni ki suba ci talaata bi lay doon. Mooy bés bi njëkk ci mois d'avril bi ñu war a jouer li nga xam ne mooy CAN U17 bi nga xam ne Sénégal moo ko gagné woon bi weesu. Afrique moom xam ngeen suñuy gone ñoo fi mën, moo xam ci 20 ans yeeg 17 ans yi. CAN boobu dellu si na de. Ma ne suba la Sénégal jouer match mu njëkk digganteem ak dëkkandoom bi di Gambie, kon derby lay doon. Gambie xam ngeen ne ci gone yi moom gone yu am talent la ñu am. Voilà, kon ñu gis ne match boobu dina nekk bu méttee métti, mën a doon sax bi gën a métti ci poule bi. Voilà, Sénégal nag yeneen match yi nga xam ne war na koo am, beneen bi mu ngi war a dox digganteem ak Tunisie, boobu vendredi lañ koy jouer, maanaam aljuma. Ñetteelu match ba digganteem ak Somalie lay doon, boobu nag mu ngi war a nekk lundi, maanaam altine. Kon loolu nekk loo xam ne gars yi xëy na yàkkamti woon nañ ko, ndax depuis ñoom Amara Diouf def fi seeni jalo rek léegi. Voilà, kan boobu ñu ngi koy xaar, dellu siwaat nañu xool ren ban taxawaay la Sénégal di am ci compétition boobule. La mooy loolu nag Barcelone fàtte leen démb xam ngeen amoon na ndam ci match boo xam ne doon na ko joué ci Liga digganteem ak dëkkandoom bi di Girona, ñëwuñu ci woon. Match boobu la nag victoire boobu nga xam ne Barça am na ko ca 4 bal ci 1 la woon. Barça nag ñeenti bit yi nga xam ne dugal na ko, ñaari Lewandowski moo ko dugal. Voilà, loolu nag may ko fi mu ne nii kon mu sànni karawaas gannaaw bi ko Mbappé doon yóotu, benn bit dox seen diggante. Lewandowski dal dina jiituwaat, kon ñetti bal dox na diggante ma kooku di Kylian Mbappé. Waaye nag ba léegi course bi dafay gën a métti, ndax Mbappé moom itam temps yi xam ngeen dafa ne ci forme. Keneen koo xam ne dugal na mooy Ferran Torres bi nga xam ne voilà moom nag suñu bàyyee xel saison ren bi saison am la, donte ne nekkul koo xam ne dafay faral di titulaire ci match yu bari, waaye jamono bi la mu dugal ak la mu paas mu ngi toll ci 20 buts. Moom kooku di Ferran Torres marqué na 16 buts ak Barcelone, te bu ngeen xoolee li ëpp ci match yi remplaçant lay doon. Te it am na li nga xam ne mooy 4 passes décisives ci all competitions, mooy maanaam compétition yi mu football yépp daal. Voilà, moom kooku di Ferran Torres kon jamono bi amal na ko ca. Léegi nag beneen bit ba ci des moom contre son camp la, ñoom waa Girona ñoo ko dugal seeni bopp. Benn bit ba ñu am ñoom waa Girona, Danjuma mooy ki nga xam ne moo ko dal di dugal. Léegi nag victoire boobu nga xam ne Barça am na ko fi mu ne nii da koy may muy wéy di gën a dëggal boppam ci bopp classement ba 66 points gannaaw bi mu joué 29 journée, maanaam 66 poñ ak juróom-benn, jiitoo ñii di waa Real Madrid ñetti poñ, Real Madrid jiitoo Atlético de Madrid juróom-benn poñ. Voilà, noonu la jamono bi bopp classement bi dal di tëddee. Bilbao nag diggante ak Atlético de Madrid mën nañu jàpp ne juróomi poñ moo ca dox. Voilà, Bilbao moo nekk ci ñeenteeli place bi. Léegi nag ñu gis ne Barcelone ba léegi duñu leen bàyyi, ndax ki nga xam ne moom la ñuy wax Robert Lewandowski mooy njëlbéen joueur boo xamante ni rek daal dinay marqué li nga xam ne mooy 40 buts ci li nga xam ne voilà mooy juróomi championnat yi gën a mag ci Europe. Voilà, maanaam joueur boo xam ne daal la mu dugal ci all competitions maanaam daal dinay toll ci 40 buts, maanaam bu ñu xoolee championnat ko droit, Ligue des champions, képp bépp compétition bu mu football rek Lewandowski lam ci football bu ñu ko xaymaa dina toll ci 40 bal. Voilà, loolu nekk loo xam ne juróomi championnat yi gën a mag ci Europe moom Lewandowski mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a def. 36 ans nag am na ko jamono bi, dootul gone, waaye daal ba léegi mu ngi wane wéy di wane li nga xam ne mooy tàngaay yu loxoom moom kooku di Robert Lewandowski. Leneen loo xam ne mën nañu ko jàngat mooy Barcelone digganteem ak Girona googu nga xam ne moom la doon footballal, mel na ni ñaari équipe la yoo xam ne maanaam fu ñu dajee tàkk-tàkk dafay bari, maanaam bii daal moom dañuy tàkkarnaase lool. Bu ñu bàyyi xel daaw Girona xam ngeen moom baaxoon na, dafa jàppoon Barça dóor ko aller ak retour. Voilà, te nag même score la doon faral di doon. Girona dafa dooroon Barça 4-2 aller, dóor ko retour 4 buts à 2 encore. Waaye nag ñu gis ne itam lu ne mel la ko Barça def ren jile, waaye moom 4-1 bi la ko may. Barça da koo dóor 4 buts à 1 aller, dóor ko 4 buts à 1 retour. Voilà, kon mu mel ni ñaari équipe lañu yoo xam ne moom bu ñu dajee ku ci nekk da ngay génn wuti loo am jël. Voilà, ñoom nag nekk match yoo xam ne jamono bi danay faral di métti lool. Balaa ñu génn Barcelone googu ba tey ñu xamal leen ne seen gardien bi ñu ñuy wax Marc-André ter Stegen dafa dellu si waat nag ci entraînement yi. Voilà, moom nag mu ngi commencé entraîner, nekkagul nag ci entraînement collectif. Bu ñu sukkandeko taskatu xibaar daal commencé na di tàggatu, te tàggatu boobu la nag bu am solo la, ndax jamono bi ñuy xamal mooy tàggatu yi nga xam ne doon nañu ko amal tey tey rek moom kooku di Ter Stegen voilà dal dina ci participer tuuti, maanaam tey moom am na lu mu jot a tàggatu. Te nag nee nañu fileeg 2 semaine Mundo Deportivo lu ñu xamal mooy moom kooku di Ter Stegen dina pare voilà ngir bokk ci li nga xam ne mooy entraînement yi ak équipe. Loolu nag xëy na dina ko may balaa ñuy dem bay jeexal saison bi du ñàkk ci match yi mujj mu am lu mu ca jot a joué. Loolu lépp lu mën a nekk la. Ànd ak loolu yëpp Szczesny moom mu ngi cee wéy di wane boppam, ndax kat depuis comme ni leen ko waxee mu commencé góoloog Barça ba léegi ñoom ñàkkuñu benn match. Waaye Mundo Deportivo li mu ñu xamal mooy seen gardien numéro 1 bii di Ter Stegen bu ñu ko may fileeg 2 semaine dina mën a bokk ci entraînement collectif. Loolu xibaar la bu am solo pour équipe boobu FC Barcelone. Waaye nag ki nga xam ne mooy Bukayo Saka moom ki koy tàggat nga xam ne ñu ngi koy wax Arteta daal dina annoncé ne de dina amal retour am ci terrain bi, dina jouer match am bu njëkk gannaaw blessure bi mu amoon ba nga xam ne temps yi weer na, dina jouer diggante ak Fulham. Moom sax li mu wax mooy mën na am sax mooy titulaire, moom loolu la xam ne moom kii di Mikel Arteta. Voilà, jamono bi kooku di Bukayo Saka di staru Arsenal bi.
Kooku di Arteta nee na suba dinañu xam ndax dina titulaire am déet, ndax gone la goo xam ne amatul benn risque bu ñu jël ci moom. Voilà, bàyyi nañu seen xel bu baax a baax ba nga xam ne fi mu ne gis nañu ne pare na, voilà, ngir war a mën a jouer ci match yooyu la, titulaire sax mën na ko def. Loolu nekk xibaar boo am solo. Léegi nag li nga xam ne moom la ñuy càmbar mooy digganteem ak Real Madrid, ndax buñ ci yeggee dana titulaire am déet. Mais balaa boobu moom fit moom dana ko def ba war a mën a jouer ci match boobu, ndax match boo xam ngeen li ci des bareetul. Waaye Arteta daal nee na ci match bu mu am war a am digganteem ak Fulham, ki nga xam ne mooy Saka dina titulaire. Kon loolu li muy wane mooy ñoo ngi koy waajal fileeg Ligue des champions ba. Su ko defee bu ñu dajeek Real Madrid xëy na li ñuy xaar mu mën ko joxe. Arsenal googu bu ñu fa desee ba tey, ki nga xam ne mooy seen défenseur bi ñuy wax Riccardo Calafiori, italien bi dafa am blessure. Te blessure boobu mu am nag jamono bii jur na njàqare, ndax kat kayiti xibaar li ñu xamante ne nañu Arteta moo ko xamle mooy nag fi mu ne nii daal ki nga xam ne mooy Riccardo Calafiori dafa am blessure boo xam ne daf ko indiwaale, mu ngi ko jëlee ca Italie seen national team ba. Léegi nag kon moom ak bokkam ci li nga xam ne mooy match war dox digganteem ak Real Madrid fi ne loola dara wóoragu ci, am na daal sikk sàkk ndax dina pare fi léegi boobu. Loolu moom xëy na mooy benn xibaar boo xam ne daal voilà xaw na métti pour ñooñu di Gunners yi, mais bu dee Saka moom ay mbiram fi mu ne leer na, waaye xëy na fi léegi semaine dinañu am lu leer lu jëm ci kooku di Calafiori. Real Madrid googu nga xam ne nag moo war a jouer diggante ak Arsenal googu, seen gardien bi ñuy wax Thibaut Courtois bi nga xam ne dafa amoon blessure, ba tey ji nee nañu wéragul de. Fabrizio Romano lim ñu xamal mooy nekkagul à 100%. Voilà, ba tey ji am na métit yu muy yëg. Kon loolu li muy wane mooy xëy na match bi ñu war a am ñoom seen diggante ak Real Sociedad wóoragul ndax dana ci bokk, mën na am du ci bokk, ndax ba tey ji entraîné gul. Lu ne nag moo doon jouer ci week-end bi la weesu. Kon ki nga xamante ne mooy Courtois ba tey ji pareegul, ndax kat li nga xam ne muy ay métitam bàyyeegu ko. Kooku di Fabrizio Romano moo ñu xamal loolu. Carlo Ancelotti nag addu ci Kylian Mbappé. Mbappé bi nga xam ne gis nañu ne temps yi muy commencé daal di break ay record. Voilà, kooku nga xam ne mooy Mbappé, kii di Carlo Ancelotti daal nay xam ne mën na am sax mu dal di rëdd li nga xamante ne mooy aw rëdd boppam, maanaam effacé li fi Ronaldo rëddoon, loolu mën a nekk la. Ndax kat fi mu ne nii tolloo nag Cristiano Ronaldo ci li nga xam ne jot na ko def ci première saison muy marqué 33 buts, te Mbappé mën na ko weesu. Waaye nag yeneen i histoire yoo xam ne kooku di Ronaldo jot na ko def foofu la ci Real Madrid, Carlo Ancelotti nee na Mbappé am na ay qualité yoo xam ne dégg nga maam war na mën a tax ba mu dal di fay teg ay record yi boppam, wala boog mu égalé ki nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo. Carlo Ancelotti moom gëm na loolu, te ne nag qualité yi nga xam ne Mbappé am na ko may na ko loolu. Démb it am na xibaar yu ñu doon jot ñuy xam ne ki nga xamante ne voilà ñu ngi koy wax Jürgen Klopp dafa bokk ci candidat yi nga xam ne ñii di waa Real Madrid ñu ngi koy càmbar ngir mu wuutu Carlo Ancelotti bi nga xam ne waa Brésil dañu ko bëgg. Brésil moom daaw topp nañu Ancelotti, amuñu ci ndam. Jamono bii nag dàq nañu coach ba fa nekkoon. Fi ne nii nag ñu ngi dal di dellu si waat ci mbirum Carlo Ancelotti te njort nañu ne amaana ren ji ñu am ci ndam. Real Madrid nag ñu ngi doon tudd ku mel ni voilà Xabi Alonso, waaye nag am na ci ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di tudd te nee nañu kat kooku nga xam ne moo Jürgen Klopp, ancien coach bu Liverpool bi le, nee nañu ci la dal di bokk. Stade Rennais bu Habib Beye moom ni ki démb dafa dal di am ndam 3 buts à 0. Voilà, loolu ay ci Ligue 1 muy xibaar bu am solo, ndax ki leen di tàggat comme ni la ko waxee Habib Beye la, ancien international sénégalais. Moom Habib Beye boobu nag jamono bi ñu gis ne victoire boobu nga xam ne dal dina koy am dal dinay tax mu am lu toll ci voilà juróomi victoire ci juróom-ñetti match yoo xam ne dal dina koy jiite équipe boobu nga xam ne mooy Stade Rennais. Kon li ëpp ci ay match am da ko gagné. Jamono bi Rennes boobu nga xam ne da doon dégg maam xeex ngir bañ a wàcc sori na ko, fi mu ne nii mu ngi ci 12e place, maanaam fukkeeli place ak ñaar lu ca tegu. Voilà, kon xëy na dafay wut ab place pour dem Europe, mais nag fi mu ne nii ñu ngi ci digg li nga xam ne mooy voilà table bi. Moom kooku di Habib Beye mooy liggéey lu ni mel. Leneen lu aju ci Barça boobu nga xam ne ñu ngi ko doon wax léegi, kayiti xibaar dañoo xamal ne kat ci atum 2025 bi la mooy benn équipe boo xam ne jógee na ci juróomi championnat yi gën a mag ci Europe boo xam ne ñàkkagul ab match. Barcelone ci 2025 bi ma ne kenn dóoragu ko. Voilà, kon loolu dafay wane dëgg-dëgg ñu ngi ci seen ab saison. Kayit xibaar li ñu xamal moom 20 match yoo xamante ni joué nañ ko, am nañ ci lu toll ci 17 victoire ak 3 match nul. Kon kooku nga xam ne mooy Barcelone, voilà, ak i goneem wala boog Hansi Flick ak i goneem ñu ngay wéy di wane li nga xam ne mooy seen doole ci saison ren bile. Waaye nag foofu la ci Real Madrid, gone gi nga xamante ne ñu ngi koy wax Enzo Alves, nga xam ne doomu Marcelo la, ancien capitaine Real Madrid. Li ki démb dafa amal début am ak équipe boobu Real Madrid, seen gone yi maanaam U19 bi, te moom nag 15 ans la am. Waaye daal gone gi nee na xarañte may na ko, wala mu dal di dégg maam teel a dem monte ci li nga xamante ne mooy équipe bu Arbeloa boobu nga xam ne ñu ngi toll ci 19 at. Démb dafa dugg, voilà, dal jouer match mu njëkk, remplaçant la woon sax de, waaye bi mu duggee 4 simili képp la fa def, dal di def li nga xam ne mooy passe décisif, te nag loolu moo jàll dal di jox ndam ñi di waa Real Madrid victoire ca kanamu Atlético de Madrid. Derby la woon bu naroon métti, bu naroon të, waaye nag gone gi di Enzo Alves di doomu Marcelo nee nañu moo ko lijjanti, ndax bi mu duggee 4 minutes après rek ci la def passe, voilà, back heel wala talonnade comme niñ koy waxee, ci la dal di dégg maam joxe passe boobu, ñoom waa Real Madrid dal di cay am ndam.
Ko ko def mooy kooku di Enzo Alves. Marcus Rashford moom ni ki démb moo daal di boot ñooñu di Aston Villa, yóbbu leen ci li nga xam ne voilà mooy demi-finalu FA Cup ya ci match bi ñu doon am seen digganteeg Preston. Voilà, ñoom ñoo ci dool dal di dóor 3 buts à 0. Aston Villa moo gagné. Ramsey moo dugal benn, Rashford dal di amal ab doublé, te loolu sax mooy bit bu njëkk boo xam ne dal na koy dugal ak Aston Villa, mu dugal dugalaat. Loolu nag nekk loo xam ne moo ko may ñu dal di koy tànn def ko homme du match. Marcus Rashford kon moo dal di yóbbu ñii di waa Aston Villa ci li nga xam ne mooy demi-finalu FA Cup yooyu nga xam ne Man City moom itam qualifié na ci, ndax ni ki démb voilà dafa dal di am ndam ci loolu nga xam ne mooy FA Cup yi ci quart de finale yi. Ci match bu mu doon am digganteem ak ñi di waa Bournemouth, Man City dal di koy dóor 2 buts à 1. Haaland ak kii di Marmoush ñoo dugal bit yooyu nga xam ne am nañu ko ñoom waa Man City. Evanilson moo dugal pour ñi di waa Bournemouth. 2 buts à 1 la jongante ko daal di jeexee. Bournemouth nag moo njëkk a dugal, voilà, waaye nag Man City daal di koy dab ba noppi bàyyi ko fa. Léegi kon ñoom daal dinañuy taxaw ci li nga xam ne mooy demi-finale. Léegi nag demi-finale nii la daal di tëddee: Nottingham Forest moo war a jouer ak Manchester City. Au match boobu dina métti, dina neex. Nottingham Forest nag équipe la boo xam ne moom ren jii du ñeexu ñebbe, ndax kat bu fi championnat bi yemoon ren jii, tey jii kon bokk Ligue des Champions la jëm, daa bokk ci ñi jiitu. Voilà, te gis ngeen dóor yi mu fi dóor, voilà, bu yàggul Brighton te seewaat ak moom FA Cup daal di koy éliminer encore. Kon ñooñu di Nottingham Forest ñoo war a jouer Man City. Crystal Palace bu Ismaïla Sarr war a jouer ak Aston Villa. Boobu mooy beneen demi-finale bi. Kon gars yi mu ngi noonu taxaw na, loolu mu ngi ay ci lii di FA Cup. Thomas Müller moom dafay jógee Bayern Munich bu saison bi jeexee, gannaaw 17 at yi mu fa def, 17 ans, nga xam ne bëri na gone gu ci juddu woon. Fi mu ne nii professionnel la, mu ngi jouer. Voilà, moom kooku Thomas Müller kon yàgg na foofu la de Bayern Munich, daanaka li ëpp ci dundam wala boog ci carrière am foofu la ko def. Léegi nag kayit xibaar ñuy xamal ne dina fa jógee free agent nag bu saison bi jeexee. Voilà, contrat ba dafay jeex, kon xëy na mu dem làmb leneen wala mu tekki daal yi dana fa jógee daal. Loolu mooy xibaar bi nga xam ne jamono bi daal dañu koy jëlee ci taskatu xibaar yi. Waaye nag RB Leipzig ñoom dañoo dàq seen coach ba muy Marco Rose. Marco Rose bokk daal dinañu koy dàq kon ni ki démb. Voilà, gannaaw bi nga xamee ne kat ñoom jamono bii ñu ngi ci juróom-benneeli place ci Bundesliga ba, sori wuñu di, waaye dàq nañu ko ndax éliminé nañu leen itam ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions. Voilà, fi mu ne nii nag ñu ngay wut ana kaka war a wuutu ci équipe boobu la di Red Bull Leipzig. Mu noonu gars yi, loolu fi gënoon fees. Wooy leen di topp Sen Sport 221.